Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Booy amoo parrainage bi ma la doon wax léegi, suba lay commencé pour waa Pastef. Mais après nga xool seen zone yooyu, Ñaari Tali, Grand Dakar, fan la ñuy rang pour parrainer Bassirou Diomaye Faye. Pastef bi ak ñoom candidat Ousmane Sonko bi. Boo ko xamul, na nga ko wër bala ngay xëy, nga parrainé, photo ko won ma door di xëy.
Vraiment lii nag war nañ koo xoolaat, war nañ koo xoolaat nag. Dëkk bi doy na waar de, amul loi te metti na. Waaw, pouvoir bi Yàlla jox góor ci boppam la ñu war a xoolaat. Ndigal jëfe, ndigal jëfe. Ma war a xëy dem liggéey sama liggéey bi, sama jëkkër naan ma demal wëri fu ñuy rangee. Ma mel ne dof ci mbedd mi. Fu ma tourné, ñaar ñi ma fekk ñu taxaw, ma ñetteel leen. Ah, nga defe ne lii jaadu na? Ñaar ñi ma fekk ñu taxaw, ma ñetteel leen, taxaw naan leen fii la ñuy rangee parrainage. Metti na ma nag, dëgg Yàlla. Ñu nekk si mbedd mi di mel ni wër. Balaa ngay dem liggéey, na nga fexe ba na nga pare ba pare. Nga defe ne lii jaadu na? Amatuma sax kàddu ma. Vraiment Sonko, amee nga ma àq. Sonko, sonal nga ma trop. Amatuma sama sëy bi lu muy sax ndax yow. Ba àdduna daan baax de, ñii pare ne ñoo lay wër, waaye ngay xëy di wër parrainage. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Soxna si, naa def? Xamoo fan la ñuy rangee parrainage Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, waa Sonko la.
Waaw, damay wër parrainage bi.
Man fii la fa laa bëgg a dem sax. Soo xamee nga wax ma.
Sonn naa de. Sama jëkkër moo xëy nee na balaa may liggéey naa wëri fan la ñuy rangee parrainage.
Soo xamee rek wax.
Wala bu ma liggéey.
Soo xamee wax ma, man laay kii de.
Ah, baax na, maa ngi jaar côté bi, lu ma joxam dinaa la woo.
Nga woo ma.
Waaw, dinaa la woo.